Xam nga, ku tàmm jàppale li yeneen réew, su jot bi ñëwee pour nga jàppale sa réew, nga jàppale sa réew.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Fati.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tout.
Jaajëfalaat bu baax Babacar Fall ak ganu RFM Matin. Jaajëfalaat encore suñu téléspectateur yi àndoon ak ñun 6h30 ba léegi, ñi ñuy soog a dab ak itam ñiy soog a yegg si, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ci cofeel gi ngeen am ci ñun, di feddali itam sunu diggante bi, di ñaan mu sax. Ñu dem ci xibaar yi ci yaatal, ànd ci ak Ibou Diouf. Aywa, ci diwaanu Kaolack moom Ibou, ñeenti doomu aadama la ñu jàpp ci mbiram kooku ñu taaloon, Cheikh Fall, ndem si yàlla, sulib néewam ba noppi taal ko. Dañ ko doon jiiñ lu jëm ci wàllum góor jigéen.
Soxna Fati, muy lu bàyyeekoo ci l'enquête bi procureur de la République près de le tribunal de grande instance bu Kaolack sàkku woon rek. Naka noonu ñu ne jamono ji police teg na loxo ñeenti nit yoo xam ne dañu njort rek seen loxo def laale ci mbir moom, maanaam borom ñaari tur boobu ki ñu njort ne moom la te faatoon te mu faatu, ñu sulli ko taal ko. Ñu ne nag enquête bi dinañ ko wéyal ngir xool rek ndax dinañ gis ñeneen ñoo xam ne tamit seen loxo dafa laale ci mbir moomee. Ci desandi si li ne mel sax, ndax am na kàddu yoo xamante ne xalif bu Léona Niassène yëkkati na ko jëmale kër ci li ni mel. Nee na nag moom bokkuñu benn yoon ci li nga xamante ne rek moo bàyyeekoo ci loolu, te ñaawlu nañ ko nag ngir li ni mel moom mu bañ ko fi gisaat. Dañuy teewlu ay kàddum ci micro Ousmane Dem.
Sama tur ak kilifteefu Léona Niassène, ñoo ngi ñaawlu te di naqarlu xew-xew yu amoon na fan yii ba tax ñàkk orma doomu aadama doon li ci fës. Kooke nga xamante ni amuñu benn responsabilité ci dundam. Jëf jooje mënees koy rafetlu ndax teguwul ci dëgg ak yoon. Ñoo ngi xamal waa réew meek bitim réew nii li xew fan yi fii ci Kaolack, Léona Niassène laalewu ci benn yoon, te sax ñoo ngi koy naqarlu. Dégg nañ ay nit di yëkkati ay kàddu, waaye ñoom li leen tax a jóg du lenn lu dul jaxase. Léona Niassène àndul ci di yee fitna ci réew mi, rawatina di dugg ci yenn yi. Du Léona Niassène moo yor wàllub cimetière yi bay saytu kiñ fa war a denc ak kiñ fa warut a denc. Ba tax ñoo ngi xamal àdduna bi ni Léona Niassène doxul ci li ni mel te diglewu ko tamit. Léona Niassène ci njàngale ma islam di diine jàmm, jégale ak respecté ak yeleefu doomu aadama ci lay dox. Ñoo ngi dellu di woo ñëpp ci li ni mel, ndax mooy li ñu gëm te di sàkku ci ñëpp ñu tënku si, ndax Léona Niassène ci luy indi jàmm ci mim réew lay dox.
Ñu wax itam ci leneen, Ousmane Dem, muy mbiram Fatima Seynabou Kane. Moom it démb gis nañu ci réseaux sociaux yi ne yoon da ko teg loxo ci li mu partagé dossier médical bu soxal Ousmane Sonko.
Waaw, gannaaw Amadou Ba, moom tamit yoon lo teg na ko loxo rek. Loolu aju ci li nga xamante ne mooy bulletin médical bu Ousmane Sonko buñ ñëwoon rek wasaare rek ci fi nga xamante ne mooy xarala yu yees yi, rawatina Facebook. Moom Fatima Kane nag, ci fàttali rek, doom la ci Seynabou Diouf bi nga xamante ne moom la ñu tàbboon ci atum 2019 femme policière de l'année, te mission onusienne yi tàbboon ko. Moom nag nee na bi ñu fësalee rek boobule poste, ay simili yu néew la ci teg rek dindi ko, waaye fekk na am na ñu ko capturer rek ba yóbbante ko ñi nga xamante ne moom ñooy waaye cybercriminalité. Bi ñu ubbee l'enquête rek di lañ ko teg loxo. Ñu wax rek ci cour de la justice.
Voilà, muy cour bu CEDEAO, ëttu attekaay boobu tey ji ci talaata ji dina wax ci recours bi nga xam ne dañu koo teg rek ngir bëgg a neenal nee ñu contre la radiation bu Ousmane Sonko ci fichier électoral.
Waaw, soxna Faty, bu weesoo nag radiation ci Ousmane Sonko ci liste électorale yi, am na tamit leen lu ñu bëgg ñu waxtaan mooy dissolution, maanaam parti Pastef bi nga xamante ne dañ ko tas. Leneen lu ñu bëgg rek mooy tamit lépp lu aju ci wàllu yoon ak yoonal ngi rek Ousmane Sonko mën a am ngir amaat ngelu féex. Moom tamit bëgg nañ rek ci ñu waxtaan ci loole. Di fàttali rek conseiller maire bu Ziguinchor yi nag dañu saisiroon cour boobee ngir mu mën a wax tamit ci lu aju ci mesure alternative détention provisoire bi.
Bi nga xamante ne rek ñu ngi koy teg ci ndoddu ki nga xamante ne mooy seen client di Ousmane Sonko.
Ñu wax itam ci leneen, muy site ancien aéroport Léopold Sédar Senghor. Mu mel ni nag daal nee nañu parcelles yu njëkk yi daanu ko jébbal seen borom.
Mu toll ci 500 parcelle ak 36. Xaay li ñuy xarma nag, xaalis bi nga xamante ne moo ci bàyyeeko lu toll ci 60, 70 milliards ak benn yoo xamante ne moo bàyyeekoo ci li nga xamante ne suuf soosé. Ñu ne nag ancien aéroport Léopold Sédar Senghor jamono ji bëri na ci rek ay parcelles yoo xamante ne daanaka am na borom. Ñu ne nag ba jamono ji nag commencé wu ñu séddale, waaye nag programme bi moom noppi na. Ci fii ak ki fan yu new dinañ tàmbale liggéey bi. Loolu rek bokk ci li nga xamante ne Compagnie générale immobilière du Sahel di GSIS SA waxoon na ci commercialisation bi. Ci loolee sax la jaaral rek ci ab communiqué ngir yégal ñi nga xamante ne ñoo fa am ñu xaarandi rek fii ak fan yu néew yu jublu ci liggéey bi. Soxna Faty, ñu wax ci juróom-benneelu colloque international francophone psychiatrie infanto-juvénile bu Ndakaaru. Démb la ñu ubbi waxtaan yi. Nañ fas yéene rek waxtaanee ci lépp loo xamante ne mooy aju ci expérience ak bonne pratique, maanaam yi ñuy def lu mucc ayib ci yeneen réew yi, ñu wasaare ko. Bu ko defee lépp lu aju ci ni ñuy taxawoo tout tànk yi, ñu am ci jéego yu rafet. Dañ ci teewlu professeur Lamine Fall, ci ko pédopsychiatre la. Mu ngi ci àddu ci micro Cheikh Diop.
Te 2 at yu nekk la ñuy def rencontre yi. Dañoo tànn bi yoon wax ci xale yi nga xam ni que dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàll defin wala ci seen wàll màggaay, ci wax ak bind ak yooyu. Donc pour jàng école yooyu, il faut mu wat. Donc ci yooyu dañuy gis ne que am na ay feebar yoo xam ni que dañ ko xale yi dañ koy am, mais mën nañ koo weesu, mën nañ am lu ñuy wax compensation, c'est-à-dire mën nañ fexe ay moyens yoo xam ni que dinañ mën a jàng normalement ak moyens yi ñu am. Ndax xale bi suñ ko xoolee ci li mu ñàkk rek, dañ koy néewal, alors que suñu xoolee li nga xam ne moo fi des, mën nañ ko dimbale. Te yenn saa dinañ gis ne que yenn xale yi sax am nañ ay compétences, ay xarañ yoo xam ne dañuy raw xale yi normal. Maanaam yenn saa yi pour ni ñuy jàppee, li ñuy fàttaliku, yenn saa yi ci calcul yeeg yooyu, dañuy gis ne xale yi dañ ci xarañ lool. Ku normal sax mënul xarañ noonu. Donc suñ ci jàppee ci fi nga xam ne foofu la ñuy xale yi am seen dëgër laay, mën nañu jàng école, mën nañu am ay diplôme, mën nañu liggéey ci yenn liggéey yoo xam ne ci ñoom la gën a yomb ci keneen. Donc loolu pour ñu def ko, il faut que suñu société, notamment école bi, ubbeeku pour mën a jël xale yu mel noonu, pour tàggat leen pour ëllëg ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen famille, jëriñ suñu réew.
Aywa, ñu wax ci tàggat yaram, Ibou, ak sunu joueur football yi nga xam ne seen dégg-dégg taxu ko neex. Ñoom nag amoon nañu raaya ci championnat du monde de football yi ñu jógee. Ba tax na président de la République dalal na leen, waaye itam jox na leen ay neexal.
Waaw, jox na leen koppar bu duun, maanaam ay neexal yu am solo, lu toll ci 7 million ci suñu xaalis. Gannaaw rek performance yi ñu amal foofee ca championnat du monde Malantana yi ñu amaloon réew Malaisie. Ñu ne nag boo jëlee li ñu am yëpp, fédération sénégalaise ñoom 2 millions la ñu jox ku nekk, boole ci 5 millions yi nga xamante ne njiitu réew mi Macky Sall jox na leen ko, muy ndàmpaay boo xamante ne mérité nañ ko, ndax représenté nañ dignement drapeau bu Sénégal. Mu nekkoon guléet tamit ñoom ñuy participer ci compétition boobu, soxna Faty.
Aywa, ñu jeexalee ak Léo Messi.
Léo Messi.
Digganteem ak Ballon d'Or dafa mel ni yàgg na de.
Waaw, dafa mel ni kay moom moo ko moom sax, soxna Faty, ndaxte boo xoolee li Vinicius Junior moom dafa mel ni moo wutu Sadio Mané ci baax baax yi mu doon amal réew foofee ca Rio. Di fàttali rek Sadio Mané moo ko jëloon daaw. Moom atum ren ji nag footballeur bu Brésil bi di Vinicius Junior te muy football Real Madrid, moo jël distinction boobee, soxna Faty.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibou Diouf. Mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Mu mel ni buur na, dañuy dem fekki Cheikh Bouya Ngone ci yéenekaay yi ak la ñu xëyee, ñaareelu pàcc bi ci na mu gën a yaatoo.